Bu jaree sax moo woo seytaane, dinaa ko woo grâce à Allah. Lu baax ak lu bon lépp lay andi grâce à Allah. Ñaan suma borom tamit, Allah azza wa jalla, pour won leen ni mbir mi jaral na ma. Yéen ñii tiit nag, dalal leen seen xel. Yéen ñii yaakaar ne tey jii nii yéen a ngi toog si nenu, déedéet, ci xeer ngeen toog bu dëgër sax. Kon dalal leen seen xel. Sama waxu tey mooy sama waxu démb. Munuma, Allah moo mën, mais damay sabab di ko ñaan. Te si kaw ñaan boobu noonu, tey jii lu mu mën ci laaj, man maa ngi si biir. Bu leen neexee tey sarax ak lu mu mënti doon, tey leen grâce à Allah ak lu mu mënti doon. Kii maa ko joxoon autorisation pour ma xool Sénégal yi nga xam ne réew mi jaral na leen, mais comprendre naa si lu bëri bëri bëri. Naa du naag Sénégal ñëpp àndandoo di xeex Bamba, amul problème. Foyta laajte, parce que man daanaan la, dama taxaw na leen weddi leen ma, ma prouvé côté bu ne mu ne na fa grâce à Allah. Doyloo na Allah ak lu munti xew. Gëm naa ni li may woon tey jii nii dëgg la. Gëm naa ne tey jii nii ñaan yi ma koy ñaan mi ngi koy dégg. Kon dalal leen seen xel. Du match bii ngeen di peur, du match bii ngeen di ragal. Ay jullit lañ te dañuy ñaan Allah azza wa jalla. Li ma mën a wax leen mooy tey du équipe bi ñooy am gàcce, du Sénégal mooy am gàcce. Moo tax mu ñëw nag taxaw ak yéen nii. Nañ ma yéen lépp grâce à Allah azza wa jalla. Ku mu jaralul jaral na ma, ku mun leneen defal. Man gëm naa ni grâce à Allah azza wa jalla, Allah dinañu may nam de, dinañu ko may de, parce que lu mu mënti laaj rek, côté bu ne dama koy def. Ñu ne taal bu të tàkk, côté bu ne lañ koy uppee. Moo tax fu ne dinaa ko upp, foofu dina tàkk de.
Incha Allah.
Bu soobee Allah azza wa jalla dina tàkk. Live bi nag mënul yàgg, bii mooy compte bi. Ku bañ dara rëcc la fi, yéen ñi seetaan yépp abonné leen, vous allez voir grâce à Allah. Ndax nag néew mu fii di tiitaru wala leneen ak leneen yi xew nag, ñi ñu yóbbu ak ñi ñu fi bàyyi, on s'en fout. On va arracher la victoire pour Sénégal.
Incha Allah.
Grâce à Allah azza wa jalla. Loolu la am lu ma leen di wax. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum mbokk Sénégal, maa ngi leen nuyu. Kii wax yéen di seen Cheikh Gueye Marabout. Waaye ñu ñëwaat ci CAN bi, waxaat rek incha Allah mercredi bi ñu jëm ci la Sénégal di football mook Égypte. Waaye nag may soññaat sama mbokk marabu yi, na leen bàyyi wax ju bari ji te bàyyi score bi ñuy joxe, ndax mbiru suñu borom la, nañ ko bàyyi ak suñu borom. Ñenn ñi tamit nañ bàyyi di wax Sénégal du dem fenn, Sénégal du qualifié, Sénégal du dem final, Sénégal du finalu. Nañ bàyyi loolu. Nit da ngay bëgg sa réew. Bëgg sa réew nag bokk na ci jaamu Yàlla. Waaw, nit da ngay bëgg sa réew, bëgg sa drapeau réew, bëgg sa ndaw réew. Sa ndaw réew buy wuti loo jàppoon bàyyi ko te jàppale ko. Li ma leen doon wax rek, lii du làmb, lii football la. Te réew mooy football, suñu réew mooy dem football yi. Kon nan jël suñuy engagement te faral suñu réew te jàppale ko ci kurus yi ak ci ñaan yi. Contre naa nag bépp mara boo xam ne yaa ngi génn di joxe score, contre naa la. Ku ma ci xam nag dinaa la woo génnee la ci loolu. Contre naa tamit bépp mara boo xam ne yaa ngi naan Sénégal du finalu, contre naa la. Te ku ma ci xam it dinaa la woo wax la. Buñ joxe score, buñ wax, li ñu war a def mooy ñaanal suñ réew mu jël ndam. Nan leen ñaanal Sénégal. Match bii di ñëw nag, match Égypte la ak Sénégal. Ku ne xam na ne Égypte am na fu ñu jaaroon, kon ñoom duñ bëgg match bi yomb. Waaye ñun Sénégal nag góorgóorlu jàppale suñu équipe.
Ndax équipe moom ay jàmbaar lan. Kon nag ñun na leen accompagner ci ñaan ak sarax. Ñaan gi ci am nag mooy bii ma joxe woon ci match Sénégal Mali bi, moom lay dellu joxewaat, ndax ñaan googu secours la, wallu la, muy laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimina, laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimina. Ku ko mën, soo ko mënee def 1000 yoon, 1000 fois sax moo ko gën, moo gën. Waaye nag su fekkee sa jot may la ko, nanga ko def 313. Dama bëgg nag 1000 nit, muy 1000 personnes, kenn ku nekk nga def ko. Pour nu am 1000 nit nag, dañ di partager vidéo bi ak ngeen abonné ci compte bi pour mu gën a yaatu, ñu bari mën cee jot pour mën a def ñaan gi incha Allah. Buñ ko defee, ñaan suñu boroom mu wallu nu, ndax ñaanu ko wallu la. Suñu boroom mën noo wallu ñu génn ci Égypte, mën a dem finalu incha Allah ci kàttanu Yàlla. Te buñ ko defee incha Allah dinañ am ndam. Boole ko nag ak sarax bi ma digle woon, muy saraxu ceeb bu ñorul. Ceeb bu ñorul, ku ko mën na nga wut kilo ceeb, lu sa doole toll, lu mu néew néew, wut ci kilo ceeb nga saraxe ko. Te boo koy saraxe, na nga xool koo xam ni néew doole la, mu wóor la ni kii boo ko joxee dina ko togg, nga sarax ko ko. Sarax bu am njariñ a ngi noonu. Te buñ ko saraxee pare nag, nan ñaan Sénégal, yàlla na ko Yàlla may ndam ci kaw Égypte. Ñaan gi tamit buñ ko defee, muy laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, ba muy 1000 yoon, 1000 fois, 1000 yoon mooy 1000 fois. Nañ ñaan Sénégal, yàlla na ko Yàlla may ndam ci kaw Égypte. Suñ ko defee, suñu réew Yàlla dinañ ci suturaal. Ñun tamit ñu ko def dinañ ci am tawféex. Sarax bi tamit diñ ci am tawféex. Sarax bi kilo ceeb la ne ma, ku mën a génnee sax lu ëpp kilo ceeb génnee ko, waaye ku ko mën daal ak fi jamono toll, génneel kilo ceeb mu jox ko néew ji doole ji, mu togg ko incha Allah. Ceeb bu ñorul lay doon. Kon Sénégal, yàlla na ko Yàlla mbay ndam ci contre Égypte. Sénégal yàlla na gañe Égypte. Sénégal yàlla na gañe Égypte. Nan teewaat kurus yi te ñaanaat. Wax naa nag sama mbokk sëriñ yëpp, maara yëpp, nañ ci jóg, nañ ci jàpp bu baax a baax a baax. Jërë ngeen jëf. Kiy wax ak yéen di Sëriñ Cheikh Gueye, mara bu nekk fii ci ginnaaw ray. Jërë ngeen.